Jiinilam laabiɗe rabbinda sofe ite fin harite. Mawɗo jiinilam laabiɗe rabbinda sofe.
Alors ñu ngi ak Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay. Géejawaay moo xew la tey. Tey seen doomu ndey koo xam ni bu mbër xewlee mu jóg taxaw, muy amul mbër bu nekk ci kaw, amul mbër bu nekk ci suuf. Mu mel ni tey am ngeen fierté ñëw accompagner ko.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sant Yàlla.
Du ma la jaale. Sa papa sama papa la, ñoo ko bokk. Sa soxna sama xarit la, sama sista la. Yow moom du ma la jaale. Jaale naa la ba pare, duñ ko def en public. Xam naa ni ma mel ak yow, xam naa ni nga mel ci man.
Dëgg la. Waa dara, àdduna ak noonu ñoo ànd quoi. Di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla xare ko àjjana ci àjjana firdawsi, ak sama yaay ak mboolem jullit bu ñu fa fekk. Waaw, Diaz nag waa ji du bëri, ndax képp ku xam làmb rek xam Alioune Seye numéro 2, xam ne ñàkk jëriñu ñun la waroon bëreel bu làmb waxoon dëgg. Mais nag làmb mu muy tëddee noonu, ndax Alioune Seye 2 bëre nga ak Modou Lo si làmb rek dafa doy. Kon dañ koy ñaanal suñu borom may ko ndam lu sedd guy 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 guy, ndax moom mérito na muy am ndam, parce que Baye Fall la, nit ku baax la, nit ku am yërmande la si doomu aadama, nit ku bëgg nit la. Wax mbaax waaye jàmbur yàq dara sa mbaax. Maa ngi koy ñaanal ci daraja Sëñ Abdou Karim bi ma yaakaar, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Moom nag suma waay la, suma mag la, suma papa la, suma lépp la, Alioune Seye numéro 2.
Waaw, mais yow tamit gars yi soxla nañ la quoi.
Ñu ngi koy ñaanal daal Diaz, Yàlla may ko ndam ci combat bi.
Yow tamit gars yi namm nañ la quoi.
Man le 19 avril incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Ndaxte sama combat dafa taxaw lundi, mardi, mercredi sama papa da waaw sama papa waaw gis nga.
Moo tax ñu bëri yëguñu ko.
Moo tax ñu bëri yëguñu combat bi. Waaye Yàlla baax na, am na lu ñu waxtaanoon ci combat bi, Yàlla weddi, mais nag mission bi man maa koy yeggale. Yàlla oyofal yéen bi sama kaw ci barke Yonent bi, ci daraja Sëñ Abdou Karim ma yaakaar. Jaajëf.
Pape Maguette, waaw.
Badara, frère Balla Gaye, frère Sa Thiès, frère Alioune Seye 2, frère Lac de Guiers 2, frère waa Guédiawaye yëpp. Am ngeen bés bu rëy. Mu mel ni ki kii moom kenn dootul wax ni mu mel ak mbëru Guédiawaye yëpp. Mu doon bés bu am solo pour yéen ñëpp.
Waaw, Alioune Seye moom dañ koy ñaanal quoi, bu ko Yàlla fayee xolam moom ndam rek lay am quoi. Parce que taxaw na Guédiawaye, bisu ku ne ñëw na taxaw. Ñun lii rek moo ñu war. Balla Gaye de mi ngi ci yoon bi di ñëw, Sa Thiès ñëw na, te Guédiawaye gépp dañ ko war a taxaw, te bu soobee Yàlla, Yàlla dina ko sutural, barke Yonent bi may ko ndam quoi, incha Allah.
Lan nga koy wax? Parce que booy bu sob lay bëreel, man loolu rek laay wax, booy bu dafa sob ñàkk jariñu.
Alioune Seye 2 amatul luñ koy jàngal ci làmb, ndax tey champion yi nekk Guédiawaye yëpp Yàlla mooy dogal, mais heure bii tey ñoom ñëpp ci ginnaawam lañu waroon tegu, mais Yàlla mooy dogal. Amul tey ren luñ koy moytuloo ci ñàkk jariñu. Lim liggéey wóolu nañ ko, Yàlla na ko Yàlla may ndam quoi. Waay jaayëf.
Ite fin harite.